KS Prestige, ah, seen tabaski dina neex. Dangaa bëgg a sañse wala nga bëgg a takk lu rafet ci tabaski, demal seeti waa KS Prestige. Lii ci Getzner, ay Swiss Gold, ay cuub de qualité ci noo ko bëggee, ay bazin autriche, ay bazin riche, di solal góor, di solal jigéen. Am nañu cotonnade, am nañu voile ak ay popeline, bàyyiwuñ sax perkaal. Am nañu soie unique, am nañu tamit soie deux tons. Xoolal ma service lingerie bi di fóot ak defaraat ba mu rafet. Wax ci yaa ngoog ak broderie yu rafet, tànn sa bu la neex. Dàll yaa ngoog, da ngay sol ba sànni. Am na sax bijouterie, mu jaay la seen, mu jaay la montre, baa mu jaay la jaar. Moo xam couturier nga, da ngay ñaw, demal seeti waa KS Prestige. Lii ci wëñ ak ay sooy ak bépp jumtukaay boo xam ne rek mooy ñaw. Eey, wax waxaat boo gis de, wax ju njëkk jaa leerul.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Silaba Média moo fi ñëwoon tey doon leen ziar.
Maa ñoo ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñëwoon tey nag ne moom daa def si woon visite tey ci Saly ñax-ñaxal.
Waaw.
Waaw, ma ñëw ba fii fekk fi benn boutique bu yanj boo xam ne daal franchement. Bu ma xoolee fii yëpp gisuma fi boutique boo xam ne daal mercerie la.
Ah, bitig baa ngi nii soxna si, yegg si la jàmm. Ñëw nga fi nga war a ñëw. Dalal dal leen ak jàmm. Fii mooy CAS Prestige. Saly ñax-ñaxal lañ nekkee. Avant restaurant Youssou Ndour, boo jógee Saly, avant restaurant Youssou Ndour, bu dee Mbour nga jógee, après restaurant Youssou Ndour, juste doo daan bi en face menuisier métallique bi. Ñoo ngi jaay ay Getzner, ñoo ngi jaay Swiss Gold, bàyyiwuñu dara, wax si cuub yaa ngi fi, ñawu góor yaa ngi fi, nu mu tudd di affaire yi, nu mu tudd, voile yaa ngi nii, ñawu góor, lépp loo bëgg daal, loo xamante ne daal day taaral jigéen daal, boo ñëwee fii nii fekk ko fi.
Ah, mais yéen yemu leen foofu, dafa mel ni de.
Yemuñu foofu.
Parce que dama gis benn affaire bu niroog mbirum jigéen ñi.
Mu ngi noonu, bàyyiwuñu dara. Gis nga dañuy dox ci ay lingerie, linge de corps mu ngi nii, dañ ciy dox. Ñu ngi dox, ñu daal bàyyiwuñu dara daal. Lépp loo xamante daal day bëggal jigéen daal, di neexal néegu jeeg, boo ñëwee fii fekk ko fi. Ñun ñoo fi nekk, nekkal fi jeeg ji, nekkal fi jànq ji, nekkal fi ñëpp daal. Góor ñeeg ñëpp, bàyyiwuñu dara. Soie yaa ngi nii, soie dooton yaa ngi nii. Dangay def ba mu baax, def sa tunique bu baax, fël fëlaale, bàyyee ko, sànni ko ba muy moom, dara xewul. Waaw, coow amul, dara xewul.
Macha Allah, man nag damaa gis ne jigéen ñi jàmbaar lañ de.
Waaw, xam nga jigéen ay faatu faatu lañ, fajar la ñuy xëy, ah, guddi la ñuy wàcc, bëgguñu dara ay góor. Seen ndey yoon leen, yàkkamti leen, bëgguñoo tooñ kenn. Kenn convoqué wuñu, joxuñu ay convocation police, palaa lii nañu, macha Allah, dañuy xëy rek di liggéey.
Ah, mais Silaba Média kontaan na de, parce que le fait que fii mercerie gisuma ko fi. Ñu ne nii gestu gis jigéen mu tijji ko fi. Mu doon jigéen bu jàmbaare.
Jigéen bu
Macha Allah, xool foo xam ne nag lu fa manqué la nag, lu ñëpp soxla woon. Waaw, mais fan ngeen situé woo exactement?
Ñoo ngi situé boo jógee Saly, boo jógee Saly avant restaurant Youssou Ndour, en face menuisier métallique bi, ñax-ñaxal. Bu fekkee yow Mbour nga jógee, da ngay romb restaurant Youssou Ndour rek, wàcc doo daan bi, daanu suñu kaw, xanaa dooy wax day jeex.
Kon nag lii moom moo lay won ne tailleur yi nekk fii ci Saly ñax-ñaxal dem marché.
Kenn dootul Kenn dootul demati marché, kenn dootul fi wut lu amul. Popeline yaa ngi ne, jour yaa ngi fi, garniture yaa ngi nii, ñun daal bàyyiwuñu dara.
Mais ba ci prix njaay mi moom, prix marché bi la wala prix Saly la?
Boo bëggee dégg dëgg daal, di waa marché li ñu lay jaayee, ñun loolu lañ lay jaayee.
Waaw, c'est très important nag. Bu ko defee nag jaay yi mën a xam ne fii ci Saly jaayuñu comme jaayi patron, dañuy jaay yemale comme jaayi marché. Pour nag yombal leen yoon bi ak gàtt yoon bi ah.
Dëgg la, dafa ne dëkk bi neexul, dafa corona. Dëkk bi corona na taana. Léegi jaratul ngay dem ay Mbuur, jaratul ngay dem Dakar, fii ngay yem, fii ci SA Prestige bii, fii ngay yem. Ñu jaay la lépp li nga bëgg.
Ba ci tailleur yi war nañ fi sees si de, war nañ fi.
Tailleur yaa ngi ñëw, ñoom am nañ fi seen wàll.
Bien sûr.
Tailleur yi am nañ seen wàll.
Mais dama déggoon ne bijou am na fi de, ay bijou, ay chaîne, affaire yooyu.
Waaw, bijou am na fi soxna si, mais booy xool bijou yi du bijou yoo xamante ne ñun bëgguñu suñu benn client mer. Suñu ay bijou ñun ñooy demal suñu bopp, dugg avion, dagg suñu billet avion, dem ba Europe, jënd bijou yu cher, bijou yu am classe yoo xamante ne doo ko takk di am ay picc wala muy xomaat wala muy def naka sudul noonu. Bijou yu original yu am classe lañ lay andil ba fii jaay la ko. Instant bii nag dañoo dugg suñu ay bagage, yegg seegul, waaye bu yeggsee léegi ñëpp jot si bu soobee Yàlla.
Kon daal on dit que daal fii moom Boutique la qualité la.
Mojji li ko
Boutique la qualité moji. Mais man ak kontaan naa si Laba Média moo leen doon présenté boutique bi nga xam ne fii ci Saly Ñax-Ñaxal, doon boutique boo xam ne non seulement pour les tailleurs mais aussi pour jigéen ñi, lépp loo xam ne rek mooy tissu, mooy lu mbirum jigéen, lu jigéen di soxla, ba ci néegi jigéen ñi sax, li nga xam ne moom la ñuy naan rek lingerie, di ko naxee seeni jëkkër, lépp. Defe naa ne boo ñëwee fii ci boutique yi mercerie bi CA Prestige, situé à Saly Ñax-Ñaxal, sur la route en face, ba ci ay parfum. Ah, lii gisuma ko woon soxna si.
Nii ñun ñoo koy voyagé.
Macha Allah.
Ñoo koy voyagé ñëw fi mu ne nii, boo ko defee sa yaram 3 at du dañ. Da ngay sangu di ci fóot di solaat, muy gën a xeeñ, moo ngi nii.
Waaw, mais ñun kontaan nañ, mais ñun dinañ leen seet si parce que ñun boo seetloo demati marché jaratu ko, ah, parce que chez Prestige y a tout ici.
Corona te dafay taal.
Merci beaucoup.
De rien, ma chérie.
C'est comment encore?
Man la madame Ba, Ngone Bass, madame Ba.
Ngoné Bass.
Waaw, man maay gérante boutique bi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, Kontaan naa.
Kontaan ci yow. Macha Allah. Jërëjëf waay et bon courage, hein, bonne continuation et de réussite.
Merci, madame.
Merci.